ADN, maanaam ñu xool seen deret ndax mooy baayam wala du baayam. Titi nag nee na moom papaam ju góor génn na àddina. Waaw, nee na moom papaam ju góor génn na àddina, Yàlla na ko Yàlla yërëm bu dee noonu la demee. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Lu mu ci mën a doon daal, loolu la ko waxee. Xalil, yëfi nii la demee ci penc mi. Ba léegi nag ki war a àtte sénégalais ñi ngi laaj kan la ak ki war a leeral. Wax naa ko léegi, am na soxna su nekk ci 2STV. Génnoon na di leeral. Ci ab audio la jaarale ay leeralam. Waaye ba léegi daf mel ni man bi mu génnee, man sax bi ñii di wax xawoon na maa kii, mais ndaw si bi mu waxee daf maa gën a lëndëmal moom. Nan nga jàngatee diggante Titi ak kii mu ni mooy kii ni mooy baayam?
Ah, jërëjëf. Avant tout damay saluer yar gi Titi àndal ak dal gi. Parce que nag lii lu jafe la. Dañuy wax ne ci tuuma ngay xamee nit ku am grandeur. Surtout nga doon nit ku siiw, nekk porteur de voix. Ñu yëkkati lu mel ni teg ko ci sa ndodd, xët-xëtiwoo, xeexoo, waxoo wax ju déplacé wu, lu dul ànd ak yar ak teggin ak discipline pour mën a tontu. Mais ci domaine boobu damay yettaale boobaale.
Loo yett?
Li may yett mooy ci Titi.
Waaw.
Góor gi génn doon xaar.
Lu kan doon xaar?
Lu góor gi doon xaar.
Waaw.
Bi Titi doonee gone, Titi di dugg école, Titi di raam, bi Titi di nekk ci ay besoins yi xale, bi Titi di soxla baay bu ko couver. Maanaam amour parental manqué ko, bu dee li mu wax am na. Moom moment boobu fan la nekkoon ba doxul tànk yi? Ci beneen côté bi.
Looy bopp?
Li may bopp mooy yóbbaale ci képp koo xam ne rek bàyyi nga te am négligence ci sa doom.
Waaw.
Waxuma ne li mu wax dëgg la de. Bàyyi nga xam ne bu ndey tolloo ci diggante ñu daw ne may, moo xam ci yoon lañu ko am, moo xam dañoo divorcé, yaay divorcé wala doom ya ne meng ci àll bi, dimbalewuñ ndey ca doom ya, toppatawuñu doom ya, xooluñu ndax doom yaa ngay xiif wala ña ngay mar wala ñu ngi rafle wala ñu ngi jàng. Loolu yëpp seen yoon nekku ci. Ba xëy nag li ñuy wax lu sotti am borom. Ba doom ne léng tekki nga doog a feeñ ne man maay baayam.
Mais pourquoi nga bëgg a ignorer góor gi?
Non, waxuma moom de.
Non, xaaral, xaaral ma ñëw rek.
Xam nga danga maa laaj looy boobaale.
Non, non, li ngay boobaale. Góor gi wax na ba pare.
Waaw.
Donte ne am nga ay conseils yoo ko jox fu mu nekkoon ba muy jàng bay raam bay nangam.
Waaw.
Dafa am soxna su génn nee na góor gi li mu wax ni photographe dëgg la. Doom ji mu wax ni am na ko dëgg la muy Titi. Yaay ji mu wax te ñu ni dafa noo niroog turu waykat bi dëgg la.
Waaw.
Yooyu yëpp dëgg la, waaye nee na góor gi waxul li mu wax du dëgg.
Waaw.
Léegi lu tax ngeen ignorer góor gi?
Non, ba léegi ignoré wu ma góor gi. Dama la ne damay yettaale boobaale.
Waaw.
Nga ne ma looy yettaale ma wax la li may yettaale.
Li tax bi ngay boob boole woo ci Waaw.
Bi looy boob ma wax la li may boobaale.
Waaw.
Bu dee góor gi.
Waaw.
Man wóoruma li muy wax. Mais nag nit dinay wax nga am ay jàngat ci ay waxam. Góor gi dafa joxe ñaari tur.
Waaw.
Ki ko interrogé moo ko jubbanti.
Waaw.
Début bi beneen tur la waxoon. Waxul Ndeye Fatou Tine.
Waaw.
Beneen tur la waxoon. Ba pare waa ji moo ko jubbanti mu doog a tudd turu Ndeye Fatou Tine.
Waaw.
Kon donc am na lu ñu war a mën a gëstu ci biir.
D'accord.
Waxuma ne amul parce que wóoruma.
D'accord.
Te gis nga test ADN bi muy wax. C'est trop risqué.
Ah, lu tax?
Li tax mooy, si jamais ñu dem Ndeye Fatou Tine nangoo ànd ak moom ñu def test ADN.
Waaw.
Bu luppee, fan la ko loolu mën a yóbbu? Ana yoon? Lan la ci war a mën a sibiir ci ay daan?
Macha Allah.
Ak wax ju rëy ji, diffamation, maanaam teg tuuma ci kaw nit loo xam ne du dëgg, àdduna yëpp di ko dégg.
Macha Allah.
Beneen côté bi dafa am ñoo xam ne yenn sites yi nañu seetaat li ñuy liggéey. Ñàkk buzz wala ñàkk fi mu ne ni ñoom ñëpp ñu ngi wëri góor gi. Fu góor gi nekk ñu paas fekk ko fa.
Ah, waruñu koo wër.
Waaw, mais xam nga lu tax Waaw, d'accord, xam nga lu tax ma lay wax loolu?
Titi ñu ngi koy jox kàddu, nga ni góor gi kenn Ayca.
Xam nga lu tax may wax loolu? Loolu mënoon nañ ko dox en sourdine, lijjanti ko. Sénégal dañu toll foo xam ne léegi buñ la fekkee ngay sangu def yaramu neen sax ñu jéem laa filmer.
Non, man gis nga xale dama ko daa am foo toujours nga dégg ci fait divers kuy wër baay wala kuy wër doomam ci rajo léegi kii di wër doomam nga ni lu tax
Non, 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 d'accord, mais Waaw, d'accord, mais du noonu la ko war a mën a wëree daal.
Non, non, dinañ Ayca, dinañ ñëwaat.
Du noonu la ko war a mën a wëree. Voilà.
Su ci xajee rek ñu dikkaat. Madame Dieng, gis nga coow li xew ci diggante góor gi ak ki ñu wax ni mooy doomam.
Macha Allah.
Li ci am lépp bi nga koy jàngatee yow, ban lecture nga ci am?
Sooy bu ama genre problème yi nag dafa sensible de trop ba boo si wax yow waroo si xuus, surtout boo xamul li nga xamante ne Waaw, am naa jàngat soo xamul histoire bi ba si biir.
Mais am nga jàngat quand même ci wax.
Mais man dama ne Titi bu muy wax waroon na leeral papaam avant muy décédé Fan la nekkoon? Parce que tamit loolu waxu ko. Xam nga paa bi bu tëbee tëb génn ne man maay Papa Titi, te ñun xamuñu fa la Papa Titi nekkoon, te Papa Titi nee na gaañu na. Paa bi génn jóge fële wax. Man ba may njëkk ba ma ko njëkkee gis nga dama ne est-ce que paa bi ànd na ak xelam? Loolu laa njëkkoon xalaat, mais vu que maa ngi dégg nga ni femme bi ngay wax ni moo nekk 2S, mooy Adja Mbayang je pense, moom wax na ni paa bi li mu wax début bi ba fin bi seetlu nañ ci am na yenn wax yoo xamante ne nii gis nañ ni dëgg la. Mais loolu ku ko déggul rek mën nga ni paa bi dafa ñàkk xelam. Mais comme que Titi nag moom mi ndey mbili gi nee na moom papaam génn na àdduna, te kii ñëw na ne mooy papa Titi, vraiment ay accusation la yoo xamante ne nii tuumaal na yaayu Titi déjà, moom way juru bu jigéen bu Titi. Xam nga bu ñu toogee di wax koo xam ne xamuloo ko, comme li kii wax, ana fu mu nekkoon depuis Titi muy nekk xale ba léegi nii. C'est vrai que nag yàgg nañ fi gis tooñ nañu doomu jàmbur, ngeen baal ma ci kaddu gi, ñu bañ ko. Doom bi juddu ba nekk mag tax musuñu ko gis, xamuñu ko, ñu jékki-jékki xale bi di wër baayam. Def nañ ko fi tem ba tàyyi. Mais bi c'est le contraire, papa buy wër doomam la. Mais est-ce que seeni tur méngoowuñ? Wala gis nañ fi Ndey Faatu tudd fi moom dongam Ndey Faatu, keneen ak keneen tudd nañ fi Ndey Faatu, am nañ fi yeneen Titi yu ñuy gis. Est-ce que Titi bi réellement moom la ñuy wax? Est-ce que tamit li Khalil wax, ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy site internet yi bëgguñu buzz, dégg Ndey Faatu Tin rek daal di jël Ndey Faatu Tin mi daal di ko koy tegale, te kee nee na waajuram gaañu na? Man de wax dëgg Yàlla nag.
Macha Allah.
Doy na waar trop nag, sincèrement.
Ayca, jërëjëf ma jigéen Diop, madame Dieng. Mam Bam bi dama déggoon Baye Assane Mesere wax kàddu ga am solo, mu ni Titi na leeral ndax dafa judd ñu ni ko sa papa gaañu na, wala dafa judd ànd ak papaam ba gis papaam faatu mu mën ni xabaroo ma ngi nii. Loolu itamit ay jàngat la ci mbir mi. Bu dee dañu kon sa papa faatu na, ay jàngat la après. Bu fekkee dafa dund ba papaam faatu mu ànd dem denc saraxal, loolu dañuy xam ni kon góor gi na wëri doomam. Noo jàngatee mbiri?
Sooy bu ci góor gi na wëri doomam fa laay duggee ndax da nga lekk sama lanc, ndax ci biir wax ji Titi dane sama waajur bu góor gaañu na. Donc man aussi loolu question la bu ma ko bëggoon a laaj man tamit, ndax moom bi mu juddoo nekk na ak baayam ba nu muy nekk mag, ba mu jàpp yóbbu daara wala yóbbu école, ba mu màgg ba fekkee dara ci ab njëriñam, ba mu rendre ko defal ko dara ne lii kat maa ko am ci sama ñaq musical, dem teralee ko sama baay. Question bu ma dagg, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Non, mais bàyyi ko mu ñëw, Khalil. Mais bàyyi ko mu àggale, mais bàyyi ko mu àggale, après nga ñëw.
Bu ma leeralal.
Non, bàyyi ko mu ñëw, après nga ñëw, mais après yaay ñëw. Di nga ñëw, mais di nga ñëw après, di nga ñëw. Waa, di nga ñëw. Waa, di nga ñëw.
Soo paree mu am rubrique nga leeral.
Waaw.
Ba ngay wax dañ la déglu attentivement. Mënoo wax sa wàll, bëgg wax wàllu jàmm.
Après di nga ñëw.
En retard, bàyyi ma ma développé. Yow déglu nañ sa version, ku ne nangu nañ la sa xalaat.
D'accord.
Wax bu defee sax nopp yi koy dégg war a wér. Kenn ku ci nekk am nga sañ-sañ ak droit gëm lu la neex, nangu lu la neex. C'est pas une question de far, man waxuma pour far. Parce que gis naa nit joueur la fii ci Sénégal, dem na ba màgg, baayam doo koo reconnaître.
Si.
Te baayam da koo bañoon.
Si.
Donc arrêté leen. Mu taxaw ñu jël ko jox ko sant ndeyam, am na fi. Man royuma dàq lenn, dëggaluma lenn, parce que du ma docteur, defuma test, pikiruma Titi, pikiruma paa bi. Mais sama maam daan na wax ne jigéen rek moo mën a waat ci kër ne doom ji di way baayam. Na yaayam génn, mi ngi dund ah. Parce que man kenn du salteel sama po bi son bi.
Si.
Man même bu Titi waxee te li muy wax man dese na maa leer. La paa ba wax dese na maa leer, mais na ndeyam génn. Daal ne man kat maa jur Ndey Faatu Tin. Di way baayam. Mu nga ca ter almer, Titi xam na baayam nangam ak sàngam, sama xalaat quoi man.
Ok.
Est-ce que comprendre nga lu ma lay expliquer? Donc test ADN sax royuma dàq parce que dingatuma benn tubaab. Parfois nga dem def test wala ñu jënd nit ka ñu ñëw na la négatif na wala positif.
Si, waaw.
Def nañ fi test jàmbur boo xam ne tout récemment ci problème boo xam ne bëggatuma ko yee. Ñu naan ay diw gëj na def rapport tel jour ak nangam, diw lii diw la, kon nañu arrêté.
Si si.
Parce que dëkk bi ñu nekk, ku ma am ndey lañ nekk ak ku ma amul ndey. Man je pèse bien mes mots, son bu li may wax xam naa Dama ne Titi génn na wax, paa bi génn na wax, jox na ko respect gaa, nangul nañ ko ko itam.
ko.
Comprendre nga? Man déglu naa waxam ba wax na ci Soxu Dieng bu Fatick et tout fa ñu jaar. Kon ñun ñëpp déglu nañ information, ndax mënoo toog ci télé ba pare te doo am lu leer. Mais man dama du dox ci dégg naa ak foog naa ak ay susu ak ay intoxication. Te looy wax ci télé yi da nga ko war a xam, parce que dundu gu jeexagul lu ne xaj na ci.
D'accord.
Te lii ko dal bu dee lu am la, na reconnaître ne baayam la, dara weesu. Bu dee amul aussi na setal deram. Man fa laay waxee parce que jigéen la.
Am na solo.
Te lii nii dafa nekk internet tuddul internet, internet denc la tudd.
D'accord.
Lii l'histoire retiendra, dafay bokk ci parcours am, bokk ci CV ba keroog muy sàngoo suuf.
Macha Allah.
Même te ëllëg bu amee dëgg deram dina set, bu amul dëgg dina ci ñaaw. Donc na waxtaan ak yaayam, man sama point de vue, na waxtaan ak yaayam. Su fekkente ne moom dund na ba xàmmee baayam, Fi xamaa ni laa na paa bi na génn jéggalu ko parce que rien n'est trop tard. Su fekkee tamit Titi xamul papaam dafa jur ñu ko papa dee na. Ñu dem def test muy moom na jéggalu askan bi, c'est ça.
Voilà, léegi vite fait loo bëggoon a dolli ñu dem.
Léegi ñëwal.
Li ma bëggoon a leeral mooy ci biir waxu Titi nee na sama papa gaañu na ba bari na artistes yoo xam ne ñu ngi may déglu, samay nawlay artiste ñëw nañu ba ci man ba jaale ma.
Waaw.
Juste pour leeral li ngeen di laaj ndax avant muy màgg la baayam gaañu wala bi mu màggee.
Voilà, macha Allah.
Juste pour leeral
Macha Allah, loolu am na solo.
Kon loolu leer na.
Waaw, suka noo jàngatee problème bi?
Voilà, ndax li Khalil wax ci sax amuñu ci woon boobu écho. Kenn ka Titi moom wax na ni que am na ay artistes yoo xam ne xam nañ ne sax papam gaañu na ba ñëw nañ jaale si ko. Googu fit nag nit du ko dundeek loolu. Ne sama papa gaañu na, nit ñi jaale si nan ma sama mooy lii. Pour góor gi, wax dëgg Yàlla man dama ni mag mu toll nii, wax dëgg Yàlla son yi bu xam ne li nga dund dootoo ko dundaat mukk te mooy loolu.
Waaw.
Yàlla na gudd fan lool suñu papa ji.
Amiin, waaw.
Mais bu fekkee lii mu def nii, Titi du doomam, tooñ na Titi.
Tooñ na ko, waaw.
Tooñ na ko. Wax dëgg Yàlla tooñ na ko lool. Bu fekkee tamit ndax allahuma aalamuuna daal la nit ñi de wala lañ war a wax. Parce que kenn xamul. Titi nee na du baayam. Paa bi nee na Titi doomam la, nan dem defi test ADN. Te nag wax dëgg Yàlla nit warul amee googu fit ba ni nan dem hôpital jël sa deret ma jël sama deret ñu ne sa baay la.
Paa bi loolu la wax.
Loolu la wax.
Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla na wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a xam. Te di bam bi wax it aussi lu am solo la ndax nee na napp yaayu Titi génn wax ni Waaw, pour setal doomam, parce que tamit loolu am na solo.
pour setal doomam. D'accord.
Waaw, setal boppam wax dëgg Yàlla te jigéen la. Parce que lii da koy
Mais nag Titi moo ci gën a métti, moo ci yëgg métti bi parce que moom lañ xam.
Ah déedéet nag, mais moo ko jur nag.
Non, moom lañ xam.
Non, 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 moo jur Titi.
Non, moom lañ xam, xam nga Titi lañ xam.
Yaay déedéet, moo ko jur nag, moo ko jur.
Ayca.
Moo jur Titi, moo xam. Waaw, moo jur Titi, moo xam wax dëgg Yàlla. Te Titi génn na ba wax ak respect ak wax ak yar, wax dëgg Yàlla wax ak lii.
Macha Allah.
Man de wax dëgg Yàlla bu lii amul moom. Adduna nag moom lu ne mën naa am.
Macha Allah.
Te jamono ji dara warta bett kenn moom.
Ayca.
Wax dëgg Yàlla sooy bu.
Macha Allah, oustaz, ñoo dégg ñoo bokk jàngatandoo lii ndax ci histoire itamit lii daana am. Ku xëy rek ni diw maay baayam, su boobaa fan lay setee bu dee ci lislaam, ndax dañ koy nattee ci balance test ADN wala ci nan la ñuy nattee balance yi?
Jërëjëf Souhaïbou. Ñett dañ leen di weer.
Ñett.
Ñett.
Waaw, ku njëkk ki.
Seytaane. Boo bëggee nit ñi xam ni mooy seytaane, fexeel ba taaj ko àdduna yëpp ñu xam ni seytaane baa ngi. Seytaane Soo ko weeru rek àdduna tukku.
Mooy ku njëkk. Bi ci topp.
Ñaar mooy bor boo xam ni attanoo ko.
Bor.
Te boo ko fayul mën nañ laa tëj. Seetal say mbokk.
Waaw.
Weeral soxla bi. Ñetteel bi mooy feebar. Kenn du ko nëbb.
Boo ko waxee du
Am na fu mu toll soo ko weerul doo wér te mën ngaa dee.
Dëgg la.
D'accord.
Waaye problème bi am ci diggante papa yi góor gi ni maa jur Titi. Titi ni du yaa du papaam. Warul doon lu ñuy weer ca internet ba.
D'accord.
Affaire bi dafa sensible. Am nu mu tudd ci tubaab mooy secret de famille. Su ma doon may Titi man, may frère am wala ndijaayam, dinaa ko woo ci ruq ni ko góor gi wax na mais bul tontu.
Yow.
Waaw, man laa man loolu man su ma doon may Titi laa
Ñàkk a tontu gi est-ce que du am lu mu
Waaw, kenn di rien.
Maa ngi ñëw. Waaw, non, ku nekk sa gis man laa wax. Su ma doon may te am problème foo xam ne bu fa tollee baam bi noppi.
Wala nga seeti ko.
Loolu yonent sumtu yu diika ila salaami.
Ñeena jéem na koo gis mu jafe.
Am na wax joo xam ni day gën a lëndëmal waaye du leeral baat duy tukki. Kon loolu su ma doon may tuuti parce que man góor gi laa njëkk a dégg. Damay noppi rek jàpp sama ñàmbur. Léegi góor gi dafa am yu topp ci ginnaawam sooy bi yu bari.
Mooy yan?
Moom bu fekkee moom moo ko jur, fan la nekkoon sooy bi?
Fan la nekkoon?
Fan la nekkoon?
Waaw.
Titi bu fekkente ni góor gee baayam, lan moo tax demul seeti baayam? Lii secret de famille la, ñun waruñu cee jot.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Li baam bi wax kenn mënu koo dàq. Problème bi xam nga nu mu tudd. Kenn mënu koo àtte. Du ci diine.
Mais oustaz, Nit wër na fi doomam, nit wër fi yaayam, nit wër fi Waaw.
du ci aada. Ankay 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 ba feeñ, waaw. Kooku fekk na ba feeñ.
Waaw, ba feeñ.
Dafa am fu fuy àtte di toll. Da nga koy teg wallaahu alam rek.
Waaw.
Boo bëggee noppalu.
Mais comme ni nga ne li nga ne comme secret de famille la moo ma jaaxal parce que nit wër na fi baayam
Téere yi bu ñu lay jàngal bunt boo demee di jàng Waaw.
xamu ko woon.
ba tàyyi ci média mu feeñ.
Parce que tey Góor gi bu fekkente ni ci wàllu xel ak communication la, dañuy xam ni dañ koo wax loo.
Dañ ko Ah.
Dafa dañ ko wax loo. Pour mu génn wax moom.
Ah, kon am na lu
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Titi ci communication la ne. Bu ko neexee mën na tënkee kàddoom parce que am na foo xam ne du wax du fa egg. Mu ni sama baay génn na àdduna. Dara nga ci mënul.
Xam nga teg na ci kàddu ni am na sax ñu ñëw seet si ma. Sama ñoom nawle artiste. Lépp mën naa doon ci communication. Léegi problème bi ñu am ñun ñëpp. Ndax góor gee nekk ci dëgg. Ba tey day lëndëm. Ndax Titi nekk ci dëgg. Ba tey day lëndëm. Kon foofu son bi li ñu fay tëj ñun.
Lu koy leeral?
Mooy Wallaahu alam.
Kon amul lu ko mën a leeral.
Mooy juróom moom laa sànq.
Ayca.
Nee naa nañu fekk si Bambi. Ci yaayam di nga xam ni ca yaayam dama koy conseillé. Même Bambi bëgguma sax mu génn. Na dem wëri Titi, xam na paa bi. Ndeem ndeem góor gee jur laa wax. Loolu laa am lu ma la ci wax.
Macha Allah. Alaaji Sa, noo jàngatee mbiri?
Waaw, man de jàpp naa ni problème bi sax du problème. Parce que nit ñee ko ngandal. Yóbbu ko foo xamante ni fii war na mën a simple. Parce que li may njëkk a wax ci mbir mi mooy ni yëf yi tëddee. Xam nga dañoo nekk ci réew moo xam ni Xalil, du ma may sama doom géwél daf fee am, du ma may sama doom lii, du ma may sama doom lii, du ma may sama doom lii, du ma may sama doom lii. Xeeb naa diw du ma ko may doom, xeeb naa li du ma ko may, xeeb naa li du ma ko may. Ça dépend nag ca xale ya nañuy bëggantee. Loolu il faut tamit ñu tenir compte ne pareen saay am na ñoo xam ni gisatuñ seen doom, mais la tax gisatuñ seen doom du ci ñoom.
Dañ leen koo xañ.
Dañ leen koo xañ, privé leen lu bari ba mënatuñ koo gis. Mën nañ leen koo nëbb ak lu ne mën na ne. Loolu yëpp mën na ne. Titi du mooy tontu laaj bi. Ba ñëw ñu koy tàllal micro muy wax.
Warul tontu.
Moom du moom, déedéet, du moom.
Tontu yaayam mooy setal.
Du moom. Parce que mbir mi moom kii la ci rek, victime la ci rek.
Waaw.
Paa bi dafa jóg wax na ko moroomam tontu. Mu daa dee jeex. Way juróom rek moom moo mën a tontu lii. Titi tey wax na Xalil nee nga ay parents yoo xam ni ñëw gaañu na. Mën na nekk parent boo xam ne am na ñoo xam dañuy nangu seen doomu ji léeg, loolu yëpp ak gis nañ ko fi, am na yu bari yuñ gis. Kooku papa nga koy wooye. Am na xale yuy judd ci kër dem ba nekk mag te xamuñ ni di woy seen papa.
Dañ leen koy wax.
Loolu am na wala amut? Dañuy jàppee nit baay te fekk du seen papa. Loolu day am. Donc kenn moo ci mën a tontu ngir mu leer.
Muy yaay Titi.
Titi nag moom waru cee wax dara. Parce que mag mu génn di wax la la mu xam moo tax ñu naan la xale yi nañ moytu mag ñi.
Nañ moytu mag ñi.
Waaw, li mag ñi xam.
Boo bëggut a dégg lu naqari sa nopp.
Mooy loolu. Comprendre nga? Donc nag li ci mën a ne.
D'accord.
Mooy waajuram mi ngi dund moo mën a tontu li coow li jeex.
Macha Allah.
Jarut sax ay def ay test ADN def lii.
Sooy ma yokkal benn parenthèse ci dëggalaat li Sa Ndiogou wax ci lim dëggal ci samay kàddu. Nit tàggoo naa nit ba muy ndaw, yaay ak jëkkër ak jabar tàggoo nañ. Yaay xañ bàyyi ay doomam. Ne buñ ko tegati bët, bul wuy téléphone, bul décrocher. Xale ba màgg ñu war koo may, ñu ne ko sa baay dee na di walay may te bàyyi ngi dund. Man lii je l'ai vu, télé laa toog di wax.
Macha Allah.
Lu ne am ci réew mi.
Loolu de moom bakkan lay laaj. Kon mbokk yi, loolu lañ indi woon, ñi ngi jégalu baax ci xaabaabal gi. 75 449 23 23 mooy numéro Jomet, 75 449 23 23. Asalaamaaleykum. Ajaratu.
Wax dëgg Yàlla ci na, voilà, macha Allah. Donc dañuy dem régie.